Akimoo bëgg moi, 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 je, je, je. Maa def, maa def, maa def. Mais wax dëgg Yàlla, bu ñu wax ne dëgg rek, lii président de la République du Sénégal moo ko war a rëkk. Ndax moom mooy définir la politique de la nation. C'est ça la vérité.
Oui, comme ni ko constitution bi waxee.
Moom moo ko war a def. Te wax dëgg Yàlla, dafa am yoo xam ne temps yi maa ngi gis ay gars di ko bind ci yenn panel yoo xam ne dama ci bokk. Fii moom wax na ko fi keroog. Nga posé question ne Ousmane Sonko nañu tontu ci Diomaye ba mu rencontré waa FMI, ndax yëg na li xew. Plan de redressement bi dafa doon jël en compte ñun, moom moo fi taxaw yoole réew mi daane dañuy falsifier ay chiffres. FMI ne leen seen chiffres yooyu, mais na ngeen ko leeral. Chiffres yooyu ñu war a leeral, Momo Cissé, taxul nga ngeen ñuy dégg ne jox nañ ko cabinet Mazars. Yaa ngi dégg ñëpp naan cabinet Mazars mi ngi ko jox frère Diomaye ma nga fa. Ñooñu lu ñu wax la.
En plus dafay décrédibiliser sax la Cour des comptes.
Ci laay ñëw, merci beaucoup. Yow moom ko gis nga fu ma bëgg a ñëw. Ñu jox ko, ñu ni cabinet Mazars moo def audit sunu finance publique yi. Waa cabinet Mazars, régie yi may wax ni dagg leen ko ngeen def ko à part. Cabinet Mazars boobu privé la.
Oui.
Sunu finance publique, Cour des comptes moo ko def. Waaw, depuis quand un privé audite des privés? Les Cour des comptes mooy fi nga décrédibiliser bi ñu ko décrédibiliser. Tey jii pourquoi bala ñoo dem di jéggi tali di xool ji cabinet Mazars? Te ko te ci la ma dégg nga dégg ko, nee nañ cabinet Mazars rapport am jox na ko waa FMI. Ñun ba tey xamuñu, yëguñu lu xew, xamuñu lu nekk.
Am na journal bi ko bind ne.
Am na journal bi ko bind.
FMI a reçu le.
À notre insu, nous le peuple. Man moom personnellement damaa jàpp ne tout ce qui se fait, tout ce qui est censé se faire pour moi et qui est fait à mon insu est donc fait contre moi.
Contre moi, absolument.
Parce que nag ñoom li ñu defoon ñoom ba woo def rëm tamit dem national, Momo Cissé, Ousmane Sonko toog dem jël cabinet building administratif, woo àdduna, takk joolooli yi, takk rajo yi, ñëw taxaw caxat caxatee image yu Sénégal, deru réew mi ak suñu économie, ba rëppeel ñu. Mais cabinet Mazars bee, pourquoi ñun audit bu mu def, rapport bi mu def, ñun yëguñu ko? Pourquoi toogul wala wa kenn ci ministère des finances wala nangam mu toog ñi ko sant liggéey bi? Pourquoi bala moo cëpp lay di jéggi tali di dem ca FMI direct? Mais pourquoi ñun askan wi, ñun daal may teew ñu xam li xew? Benn ñaareel bi mooy ñun am nañu IGE, am nañu Cour des comptes, Momo Cissé, am nañu IGF, OFNAC bii ñu bëgg a suul, am nañ ko. Ñun fii on a tout.
Waaye.
Waa léegi pourquoi plan de redressement bi, man xam nga maa ko tuddee plan d'endormissement du peuple, mais est-ce que xam nga ne Momo Cissé, en réalité plan d'austérité la, tur bi lañ ñemewul tudd.
Plan d'austérité.
Subaa déglu leen bu baax nag lii usu di wax.
Waaw.
Austérité lay wax. Takk leen ceinture bi. Wàññi leen lii, wàññi leen laa, subvention bi dina kii dinañu, ndaxte mënu fi wax leneen lu dul ndax dëkk bi ñoom amatuñu fu ñu lebetee, kenn lebatu leen, kenn lebaleetu lebleetu leen. Donc li mu ñemewul wax te bu subaa ngeen déglu ko bu baax, du génn plan d'austérité. Te nag plan d'austérité 16 mois te bala maa dee, xam nga bañ a dégg situation catastrophique bi ñu hérité.
Waaw.
Waaye fii ban nguur?
Waaw, boobu moom bu mu
Ñun dañoo sonn. C'est Ousmane Sonko subaa nañu dimbali changer de disque. Sénégalais yi ñoo doyal ci Macky Sall.
Waaw.
Folli ko, folliwaale képp ku ñu soupçonné ne Macky Sall nga fi nga àndal.
Nga àndaloon.
Ñu ñëw voter la. Ousmane Sonko nag dangaa war a wax dëgg fa Yàlla, Yàbbi Macky Sall.
Waaw, doy na nag.
Doy na. 2 ans après nga taxaw Macky Sall, Macky Sall, la situation qu'on a hérité. Ñun dañ laa fal pour nga utal ñu solution. Faluñu la pour ngay jooy. Kuy jooy dina kuy jooy, ñun ñoo am féetewoo jooy yi. Mais yow da nga fa war a fomp suñuy rangooñ, jox ñu espoir, nous faire rêver. Mais bu subaa dimbali ñu rek pour une fois nga wax ci discours commencé ba fin, bañ fi wax, bañ fi lamenté wu, bañ fi jooy les chiffres qu'on a hérités. Déjà si sa page loolu nga annoncé, bu subaa defal différence rek.
Mais dina ko waxaat nag.
Nu amul lu muy wax parce que il n'a pas d'argumentaire. Mais beneen bi moom, parce que sama appréciation laay wax. Ndax beneen bi, Ahmed Seck, mooy tey boo xoolee bu baax, wax naa ne ci forme bi ba tey, man j'aurais bien aimé ak solennité. Xam nga keroog wax naa ne ñu jël yóbbu ko Grand Théâtre, xam nga loolu caaxaan la.
Grand Théâtre.
Caaxaan gënu ko rëy.
Non, loolu caaxaan, humiliation la sax. Gis nga ñii tey, ñun bu ñu demoon, bu ñu creusé woon dem jusqu'au bout, mais li humiliation nationale la.
Grand Théâtre.
Man Ousmane Sonko mii, je me demande kii wax dëgg fa Yàlla, qu'est-ce qu'il est en train de faire? Est-ce que li nekkul benn, est-ce que c'est une question que je pose, est-ce que lii du un vaste plan de sabotage mais du
Bonne question nag, elle a posé Ah, une bonne question.
du régime. Non, question la posée.
C'est vrai, hein?
C'est une question que j'ai posée.
Ah, mais une bonne question.
Est-ce que kii nekkul nag dëgg-dëgg di saboter réew mi? Parce que nag wax dëgg fa Yàlla, yow lan la finance def ji Grand Théâtre? Mais lan moo tax ñu jël salle des banques? Pourquoi? Comme nee na président de la République mooy sponsor officiel, moo fay teew, mais présidence, salle des banquets, nga toog mu am solennité, nga toog jàkkaarloog àddina, président toog, ñëpp toog, ministère des finances, tout le gouvernement toog, presse bi ñëw.
Te foofa yaa
Lii soxlawul ba pare. Gis nga soo ba léegi maa ngi gis seen mouton yi ñu dugal carton d'invitation. Tous les moutons, tous les chroniqueurs pastéliens ñoo fa nar a fees dell.
Ñoo fa nar a
Waa léegi loolu moo tax suba man ne wax dëgg fa Yàlla, Diomaye da bu demee, ah man xam naa ne daal Diomaye da bu taxawee fee, te li ma gis ma xam naa ne nar na faa taxawee ji, waaye bu fa taxawee de, dëgg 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 dëgg, république dina wayadi.
Ah, dina dem de.
Ndax Franchement yow ñuy waxtaane suñu réew, suñu état financier, suñu état de finance, loo am solo loo xamante ni Sénégal ñun ñu ngi ci situation catastrophique. Ku ko wax ak ku ko waxul, amoo looy def yow Ousou Pastel, xalaatoo lenn lu dul théâtraliser mbir mi, yóbbu ko fële, dégg nga, ci Grand Théâtre.
Waaye lui, il ne connaît pas son rôle. Ousmane Sonko ne connaît pas son rôle.
C'est triste.
Dëgg dëgg nag. Dëgg dëgg.
Waaw, pour moom Pour moom son rôle, c'est de présider. Pour moom son rôle, c'est de prendre des initiatives dans le gouvernement, d'imposer ça au président de la République. Pour moom son rôle, c'est bu xalaatee dara rek, il va le faire. Réew mi dafa am ay règles, moom yoonam nekk.
Donc daal Abdou Nguer daal, man dama ci mooy nañ ñun daal juge nañ dimbali. Ay waay waay, juge troisième cabinet bi, kuy mbokk mu wax mu ñu këppatel ma ko joxal ma ko Juge troisième cabinet bi, te dégg naa ku baax la ndeysaan.
Waay ndeysaan.
Ah, turam laay bañ a wax.
Man nag ku may xalaat mooy doom ji mu xam moom, ah, doomu Abdou Nguer bi, doomu Abdou Nguer bu tuuti bi ki mu naan ki mu ki mu tudd tout le temps.
Doom kan? Waa Awa? Awa? Mooy Awa? Awa Nguer.
Waaw, loolu moom ñoom war nañu bàyyi xel loolu bu baax.
Mooy Awa.
Ah, nañ ko bàyyi xel quoi.
Waaw, xale bi mu yow Abdou Nguer ci moom bébé la. Abdou Nguer mii Amagul 30 ans.
Xale la kay xale la ndeysaan.
Te ndeysaan Te ndeysaan Abdou Nguer mi ne 27 ans la mu xam 26 ans.
Wallaay amagul 30 ans.
Keroog war na ma carte d'identité, 26 27 ans.
27 ans. Seetal loolu rek.
Xam nga ne man ku ma mag nga war a xam ne xale Man moom xale la.
Yow koo mag bébé Kii moom bébé la moom, kii bébé la, kii nii.
Maa ko mag.
Non, man nag moom je te croyais beaucoup plus âgé bi ma ko gisee quand même, laa gis ni xale la ah.
Kii C'est moom yaram bee paawe.
Mais
Waaw.
Yaram mooy genre yaramu Jomaay rek, xam nga ne parce que yaram jom si tam yaram daa paawe.
Joms. Joms, waaw.
Xaama noppi sax bala ñu maa dóor offense, xaama noppi fi mu nii moom.
Joms, waaw.
Ñu seen yaram dafa tàng.
Waaw, temps yi seen yaram dafa tàng.
Ay waay, dimbal leen ma yéen juge troisième cabinet, juge d'instruction troisième cabinet. Ay waay, kuy mbokk wala jabaram na xam naa jabar yi ma tax man femme dañ maa bëgg léegi. Femme léegi dañ maa bëgg, nañ ma dimbali jabaru juge troisième cabinet bi, ay doomam ak yooyu mbokkam yi, nañ ma dimbali dëgg-dëgg mu dimbali suñu rakk ji, ah ki deful waxul weeru safar bii.
Safar bi.
Safar bi wax dëgg fa Yàlla yërmande.
Waaw, nañ ci dawal yërmande waaye te Abdou Mourid la en plus.
Nañ dawal yërmande. Abdou Mouride la, ngeen dimbali ma ci Abdou ngeen dëkk Touba.
Mbàkke waay.
Waaw, ndeysaan.
War a teeru gan ñi.
Ba mu juddoo ba tey mu starate màggal.
Mais seetal loolu.
Te man ren Waaw, ba pare moom ren moom Abdou Nguer dafa ma naroon dalal.
Non, moom day gan.
Man gëj naa màggal Touba.
Depuis jamonoy Walfadjri ba ma nekk directrice.
Waaw, temps yi ngay dem foofu.
Laa gëj a dem màggal Touba.
Màggal yàgg na, ndeysaan.
Boobu Abdou Nguer mi moo fa naroon yóbbu ren, daf ma ne woon tey magu jàmbur maa lay dalal ren.
Maa la yam ren.
Ba mu juddoo ba tey xale bii, 27 ans sur cette terre, mës tarate màggal Touba te deful waxul. Demal leen ñu.
Nañ ko dimbali waaye.
Ah Sama mag ji Farba Ngom mii, suba ndeysaan lay dem taxaw moom ak Xaadim Ba bu kii Locafrique. Ah, na ngeen ñu dimbali, wax dëgg Yàlla, ngeen liberté provisoire leen, contrôle judiciaire ak yëfa ngi fi, bracelet électronique ñoomin seen Ñi nga fa safar gi dëgg dëgg ngeen fàtte Ousou Pastel, mais moom Ousou Pastel talatu kenn, boppam la tal, tëj na ñëpp.
Ngi rek.
Moom mi ngi waaj tëj boppam. Na ngeen dimbali, tëj ñëpp di am na ko muy tëj. Man nag maa fi des, man dof bi xam naa ne boo ma yóbba tamit xam lu muy def ci man. Ah, Mansour Faye ngi nii, le maire de Saint-Louis. Waa Saint-Louis dañoo soxla seen maire nag, te kii deful waxul. Mansour Faye mii deful waxul. Mansour Faye deful waxul.
Paasu màggal yi. Paasu màggal yi ak
Benn crime la def. Mansour Faye mooy goro Macky Sall, magu Marème Faye Sall. Usu menacé ko ba mu ñëwee yóbbu Usu, ñu mës a menacé ñëpp yóbbu na leen.
Les gens ont dit, ba nga baal ma, que ni rapport Cour des comptes bu Covid 19 bi moo ko épinglé. Aïssatou, waxal nit ñi ñu dem Waaw, na waxal nit ñi ñu dem xool considérant yi.
Turam nekku ca.
Amul benn considérant ci considérant yi nekk ci rapport Cour des comptes bu épinglé Mansour Faye.
Amul
Benn ci considérant yi bu wax ne Mansour Faye def na surfacturation, amul.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Ahmed Seck, comment tu peux faire jaillir la lumière ci Covid, force Covid 19? Yow, considérant yi, bu dee 20 considérant la, 18 considérant yëpp, xam nga ñan la épinglé? Ministère de la santé ak ministère des finances.
Ministère des finances.
Ministère de la santé, anañu ministre de la santé?
Mooy ki fi mujj nekk.
Waaw, Diouf Sarr.
Waaw, Diouf Sarr, waaw, Diouf Sarr a ngi fi de. Di leen
Ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñoo xamante
Man nag li ma gën a choqué mooy loolu, Diouf kenn Diouf moom.
Il a créé son parti.
Waaw, ba pare daf man ñi leen s'orienté wala ñaari boy.
On Yow, nan nga bëgg a defee reddition des comptes ci force Covid 19, nga bàyyi le principal acteur?
En tout cas mi ngi ni patt de moom.
Amul.
Diouf da xam
Non, moi man chaque jour ma ne peut-être man maay juum, ma liiraat considérant yi, mais gisuma fenn fu ñuy wax ne Mansour Faye épée rapport bi nee na nañ ubbi information judiciaire, parce que boo xoolee Soo xoolee considérant yi, su dee da ngaa def surfacturation wala nga def détournement de deniers publics wala quelque chose comme ça, dañ naan la la cour exhorte wala demande au ministre de la justice, garde des Sceaux, d'ouvrir
Damaa jaaxle.
Enquête,
une information judiciaire à l'encontre de diw pour diw, ndax lii la def pour un montant de nangam. Yeneen yi, ci yeneen considérant yi, dañ naan la la cour exhorte au ministère nangam de corriger certaines anomalies, wala mu ne la cour demande à diw d'apporter des preuves supplémentaires par rapport à ça. Mais ci considérant yëpp amul fenn fenn. Je défie ku mu quiconque mu génneel ma benn considérant buy wane ne Mansour Faye def na surfacturation.
Deful waxut.
Deful def dara.
Amul.
Waay waay, amul.
Ça n'existe pas.
Amul de, binduñu ko fenn.
Les gens se demandent pourquoi, mais pourquoi ñu téye ko? Ma ne parce que goro Macky Sall.
Mais loolu la ba pare soo ko menacé ba pare tamit. Man wax dëgg fa Yàlla, man Diouf Sarr mii, Ablaye Diouf Sarr, wax dëgg fa Yàlla, sëriñam na ma boo rek sëriñam damaa soxla ay sëriñ.
Mi ngi ne patt de moom.
Ma nga ne patt, dara fekk ko ci.
patt bi Rek patt bi, xam nga boo nee patt moom.
Moom Kenn convoqué te aussi bala maa de mën naa ñu jàpp ay milliards, mais maam, mais Ablaye Diouf Sarr au moins sax yéen, ne serait-ce que sax pour dàq soupçon sax. Mais ngeen mel ni ku ko woo sax.
Waaw, déglu
Au moins ngeen dégluwaale ko sax tuuti. Mais ngeen, man yéenewu ma ko sax prison, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan,
Ah, li may seetaan seetaan naa trop, mais yéenewu ma Ablaye Diouf Sarr prison, mais au moins sax wax dëgg Yàlla, pour sauver la face sax, sauver l'honneur sax. Ah, mais ngeen mel ne ko convoqué sax, xaw a dof dof sax, convoqué ko ne ko mais Diouf, dama sa nawle yaa ngi wuyu te yow yaa ne ko ministre de la santé quand même, mais Diouf dama wuyu ji. Ngeen woo ko sax, xaw a mel ne ku ko woo sax, mais Diouf làqatu. Diouf fi ñu toll nii ñemetu sax sëkkat.
Ndeysaan, waaw.
Diouf de sëkkat sax, Diouf ñemetul sax sëkkat. Moom kay na parti ba pare, ñemewul wax ca parti ba dara, ñemewul sax dem def conférence de presse. Diouf daal foog na ne bu sëkkatee parce que mag bi woo ko. Fi mu toll nii may na ba pare, man dama jaaxle daal. Ma Diouf parti boobu sax, man dafa ma ne création nii ci feuille bi nii rek, nii comme ça nii rek, en passant rek. Ah, en passant.
Moom nag, xam nga avant Macky di fi jógee, moom yàgg na tefesu ah.
Déet, boobu non, boobu daa xamoon Macky dem na. Moom dafa toog.
Na c'est ça.
Non, Diouf dafa toog ba mu leer ko ne Macky dem na, mu doog a prier.
Bien sûr.
Waaw, jàddu gauche. Mais dama ne dimbali leen wax dëgg fa Yàlla, Mansour Faye mi ngeen téye fii, nit ñaa ngi seen xel yaa ngi teye na si Diouf Sarr. Yéene ma ko convocation, mais au moins ngeen audition na ko si, déglu ko, laaj ko ne ko waaye Diouf yow, mais ne serait-ce à titre de témoin sax, ne ko mais Diouf sax vraiment qu'est-ce qui se passe tuuti.
Loolu fonds Covid yeeg yooyu nangam nangam, qu'est-ce que tu as à nous dire? Loolu tamit wax dëgg fa Yàlla, man damay suggérer rek, mais na ko enquêteurs yi woo laaj ko ba xam. Ah, kii mi Assane Diouf mii tamit, wax dëgg Yàlla, moom sax kii moom verdict ba kañ la ñu wax?
Est-ce que du le
27.
Ci août bi, août.
27 août, Août, waaw.
Waaw, 27 août. Mais moom ñaata la ñu waxoon kooku? Moom waxuñu ko woon 6 mois wala 3 mois sursis xaw ma.
Je pense que 6 mois la
Dafa am fa ferme de.
Moom léegi def na ñaata weer léegi Assane?
procureur waxoon.
Def na ay ay 3, 4 mois yooyu.
Yii yàgg na fa.
Waay, Assane, je pense que moo leen fa njëkk ah.
Moo leen njëkk.
Assane de dañ jàpp
Moo njëkk ñoom.
Jiitu.
Moo jiitu ñu mujj ñi.
Waaw, moo njëkk ñoom Abdou Nguer.
Waaw, moo jiitu ñoom Abdou
Gaa yooyu noonu.
Waaw.
Waaw.
Assane Diouf, ndeysaan.
Waaw, moom moo fa moom moo leen njëkk quoi.
Mais quand même keroog joxe nga ay nouvelle am, nee nga il est bien portant et tout, donc.
Assane war na fay def ay 4, 5 mois. Ouais, et j'ai vu Mame Diarra Fam foofu noonu.
Waaw. Waaw.
J'ai vu.
Moom sama yaay jooju moom, kooku moom.
Kan ci?
Mais kooku kay bàyyi mu sedd.
Am na ñu bari ñu ko fa seet si yéen, il est bien portant Assane Diouf waaye.
Ñooñu kooku moom ay yëfam kooku moom Maire boobu moom
Ah ok, waaw, d'accord, je comprends, waaw.
Maire boobu moom dangay waar am na ñoo xam ne daal
Assane Diouf, xam naa ne
Ndeysaan, waaw.
dama ci bañ a xuus daal di ci ñaaw, waaye Badara Gadiaga bu baax maa ngi noonu moom Badara doom bàcc Gadiaga gaa ngi noonu.
Badara ngi nii, waaw.
Ah, Badara mii.
Moom itam ndeysaan, moom it
Badara tam tooñ ko dugal ba pare instruction.
Yiw.
Xool baat bu rëy boobu, instruction. Xanaa sax yéen Badara nga xam ne yow dëgg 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 yow kile Gaston Lagaffe, mais kii Ba Amadou Ba, mais dëgg dëgg dóor ko mu fayu. Ñu bàyyi Amadou Ba téye ko. Ndax nag da doon déranger ba bu ñu yóbbu ko instruction. Xanaa mënoon nañu loolu flagrant sax. Taxawal ko mu xam ñaata lay tëdd, mu tëdd dem yoonam. Ah, ngeen téye ko yóbbu ko instruction. Dégg nga? Kon vraiment ak ñoom nag sama mag ju baax ji nag Lat Diop nag, Alaaji Lat Diop mu baax mi nga xam ne dëgg-dëgg yamalew ma kaax kenn. Ñoom ñëpp nag moo ma leen gënal nag. Ku ma ci wax nii damay wax nii rek pour la forme ni bu weesoo sama rakk ji Abdou Nguer ci Grand Théâtre.
Lui, il ne connaît pas son rôle. Ousmane Sonko ne connaît pas son rôle.
Dëgg dëgg nag.
Waaw, pour moom Pour moom son rôle, c'est de présider.
Dëgg dëgg.
Pour moom son rôle, c'est de prendre des initiatives dans le gouvernement, d'imposer ça au président de la République. Pour moom son rôle, c'est bu xalaatee dara rek, il va le faire. Réew mi dafa am ay règles, moom yoonam nekkul ci règles yi, respecter les lois et les règles. Il y a des lois qui régissent nos finances publiques. Dafa am ay lois ak ay décrets yu nga xamante ni dafa am loo xam ne balaa nga koo def ci réew mi, il faut nga jël yeneen décret.
Dafa am procédure.
Waaw, mu am procédure.
Dafa am procédure,
Oui.
Xam nga Aïssatou daf ko wax léegi. On peut pas, yow tu peux pas venir dans ce pays là nga ñëw nga def débat d'orientation budgétaire, ñu voter la sa budget sans débat, ñu voter la loi de finances rectificative, voter la loi de finances initiale, jëlul en compte benn yoon un plan de redressement.
Déclaration de politique générale ba nag.
Déclaration, xam nga sax su fekkonte ne maanaam def na déclaration de politique générale, ñu dem ba benn instant mu ne je présente un plan de redressement. Avant ñuy voter budget.
À la suite de la déclaration.
À la suite de la déclaration. Léegi déclaration bi day nul, mu indi plan de redressement. Su indee plan de redressement ba pare, ñu càmbar ko. Buñ ko càmbaree ba pare, mettre maanaam jéem ko harmoniser avec les lois, la finance publique. Su ko defee, bu ñuy voter ji budget, budget bi ñuy voter day jël en compte plan de redressement bi. Budget bi ñuy voter da koy jël en compte, mais dañoo voter budget ba pare. Voter budget sans débat, voter plan de redressement, voter loi de finance, ñaari loi de finance yëpp ba pare, ba ñu war a dem wuti ji xaalis pour doxal, mu ñu indi plan de redressement. Donc ça veut dire que budget bi ñu leen votel, budget bi, le budget n'est pas sincère.
Mais ci sa
Léegi nga baal ma rek, nga baal ma rek, nga baal ma, parce que c'est très important. Le budget, non seulement le budget n'est pas sincère, benn ñaareel ba, ñi nga xamante ni ñoom ñooy les institutions financières yi nga xamante ni ñoom ñoo la war a financer, les hommes d'affaires aussi, les partenaires yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw di financer ci réew mi, dañuy taxaw téye seen loxo, parce que dañ naan non seulement tu as voté un budget ba pare nga indi plan de redressement, donc ça veut dire que réew mi maanaam mu ngi ci chute. La finance, maanaam réew mi dara wóoratul, d'autant plus que bul fàtte bu yàggoo njaay wàññi nañ suñuy note ba B moins.
C'est ça.
Donc tous les financiers ñëpp dañuy toog, maanaam tous les partenaires dañuy toog di la xool.
Les institutions yi nga xamante ni ñoom ñoo lay jox xaalis, FMI, Banque mondiale, Banque africaine de développement, CEDEAO, UEMOA, yooyu noonu yëpp dañuy toog di la seetaan fan nga jëm ak sa plan de redressement bi. Parce que dañ naan comme da ngaa nekk ci redresser te ton économie, donc ça veut dire que réew mi ku fi ku ko lebal tamit mën na laa bañ a fay. Tu seras obligé boo defaree sa plan de redressement ba pare. Yéen a ngi dégg ñu ngi koy annoncé en Turquie. C'est pas anodin cette visite en Turquie. Ñaari réew yooyu noonu, Turquie ak Chine, ñoom ñooy mën a ak Russie. Ñoom ñooy jël risque di la lebal xaalis. Parce que Chine bu la lebalee xaalis, yaa ngi redresser sa économie. Chine bu la lebalee xaalis, boo demee ba mënoo koo fay, maanaam ni nga koy fayee mooy dafay confisquer say institution wala say wala say Maintenant moo tax ma ne la Ousmane Sonko doful, jinne jàpp ko.
Mais c'est pas gratuit. Jàppale noonu, c'est pas gratuit.
Xam na bu baax ne lii mu ñuy présenté nii, Sénégalais yi dañoo neex a nax, këf moo leen di yóbbaale. Il a juste envie d'une tribune avec un jury populaire, des gens qui vont venir. Il veut passer une communication autre que le plan de redressement.
C'est ça.
Man ni ma xamee Ousmane.
Il fait de la politique.
Déedéet, mais Moom laa la bëggoon dolli ci sa kii, sa argumentaire.
Ni ma ko xamee.
Bul fàtte ne bi mu koy annoncé, dafa wax ni buñ ko présenté ba pare, dinañ ci dolli benn communication, dinañ wër di ko voilà.
Non, moom day def tournée nationale lay def. Gis nga bu paree nii, moom dafa waxoon. Te ci lay taxaw. Suba y aura tout sauf de l'économie.
Merci.
Y aura tout sauf de l'administration. Y aura tout sauf de la gouvernance. Suba Oussou rentrée politique am lay def.
Oui, parce que tu peux pas nous présenter un plan de redressement sans l'accord du FMI bi nga xamante ni il a
Loolu loolu daal man laa gën a yaakaar.
Et sans le Et sans le parlement.
rencontré le président de la République.
Sans que le parlement.
Et sans nga yóbbu ko ci Assemblée nationale.
Parce que boo Un grand événement nii comme ça ku ne di ko
Ak ñi muy invité ñëpp, xool tous les moutons chroniqueurs pastel yëpp ña nga fa. Rëm tamitam ba suba ñëpp gloire Oussou la ñuy consacré. Foofu tamit gis nga Diomaye bu fa demee dina fa dem suba, dina fa dégg lu ko naqari. Ndax Oussou moo koy won dooleem, wan ko ne maa téye politique bi.
Yow nag gis nga Gis nga.
Ay man ngay waxal. Xoolal tey jii Diomaye moo xewle woon fee ca Grand Théâtre. Comme par hasard. Tey Diomaye moo xewle Grand Théâtre, ministère de l'éducation ci calendrier républicain, calendrier de la nation. Suba Oussou feelu ko ci même lieu bi. Tey Diomaye xewle moo moomee vent. Suba Oussou rëkkal boppam ca Grand Théâtre ba, woo tous ses alliés.
Diomaye aye na samedi de.
Samedi.
Reboisement.
Est-ce que yaa ngi gis fu may waxee?
Jëmbat garab, saxal garab, waaw.
Léegi ba pare Oussou semaine bi ci topp, Oussou dem wër dëkk bi, nee na sous prétexte day tasaare plan de redressement wam bii. Ba pare nee na ci lay divulguer tamit conseil national bi changement bu bees bu mu ni ci instance su parti bi mu changé.
Gis nga.
Kon Oussou suba plan d'endormissement du peuple bi mu rëkk suba, rentrée politique la rëkk wan Jomaay.
Gis nga.
Jomaay dañoo toog ci présidium ba, mouton yi jóg, Sonko yow xam nga tàmbalee ci yow ni ko waxee yem ci yow tam. Jomaay toog, ñu xamal ko déjà Jomaay li ko doon rëkk ci page Facebook am, commentaire yi nga doon wax. Day jàkkaarloog moom, day jàkkaarloog ñoom direct, day ñëw toog, gars yi di ko yu di ko jolloolil, doo fa dégg Jomaay.
Si j'étais ses conseillers, dama naan Diomaye bu mu dem foofu.
Mais
Ba pare dañ ko delloo njukkal ci affiche bi, da ci dajji photom.
Ñoo ko de da ko dee loolu ñoo ko tey.
C'est le mettre devant le fait accompli.
Voilà, kooku dañ ko jël, dañoo jël Jomaay dóor ko ci askan wi.
C'est pour le mettre devant le fait accompli.
Jaxase ko askan wi, Salfeñe ko réew
Pour wax ko ne ko yow programme bi maa ko bind, waaye yaa ko moom.
Voilà, xoolal ba Merci.
Sama programme la, yaa ko moom.
Xoolal ba pare, non, ba pare foofu gis la woon am na ci, waaye beneen tamit mooy ba dee ci mayn Oussou mooy ne pour mën a bu subaa mu mën a ak lu mën a xew suba mu mën a toog rek laay bu lewatal kanam jooy Jomaay. Même le plan de redressement mi nga xam ne maa ko toog defar ko nangam sax dama ko bàyyile.
Bàyyi naa ko.
Jox naa ko xam nga fi ñu xam nga day am ñu naan Xam nga moom da ngay dégg ñu naan Jomaay jox na lépp Sonko, desalu ko dara.
ko.
Sonko yi tamit yii muy def nii dina am occasion taxaw ne jox naa Jomaay lépp, waaw, lépp laa ko jox, dégg nga, même plan de redressement réew mi sax jox naa ko affiché sama photo feeñu si, parce que Sonko mënoon na ca affiche ba, mais pastel bi mënoon naa teg boppam ci ginnaaw Teg Jomaay ci kanam, ñoom ñaar ñu bokk noo yëf ya.
Ñu bokk yëf yi.
Waaye dafa effacé wu.
Ñu bokk xew yi.
Te ku ne xam ne bësam la. Xoolal ak li mi mbir maa ngi.
Mi ngi nii.
Lii xam nga lii.
Jubbanti koom.
Lii benn chinois bu ñëwee gis photo Jomaay, danaa Jomaay mooy wax.
Mooy wax kay.
Danaa Jomaay wax.
Danaan yëfam.
Te Jomaay waxut.
Président ngi nii.
Danaa président ngi nii, Jomaay waxut. Waaye léegi pourquoi Usu moom tegul boppam ci ginnaaw ne régi bàyyi la kii bi ci ginnaaw? Lu tax Usu tegul boppam ci ginnaaw ne? Comme Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
Mooy Sonko.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko. Pourquoi Usu tegul photom ci ginnaaw ne Jomaay nekk ci kanam? Mais ñëpp loolu ñu naan def, président de la République mooy nekk ci kanam, ndax mooy définir, di décliner la politique de la nation. Le premier ministre da ko exécuter et son gouvernement. Waaye léegi comme yow exécutant nga, daa ma jël sa photo bu ndaw la woon jël teg ko ci ginnaaw ne médaillon ci ginnaaw, jël Jomaay def ko zoomé ko, waaye def ko dafa salfaañe sawaay, jaay ko àddina, ne ko lii ay sama nekkoon président du nee na kii mën mënta gouverner.
Je pense que affiche bi, je l'ai pas vu ci site, ci page u Présidence.
présidence. Moom tamit Jomaay tamit Jomaay.
Nekkul ci présidence.
Ba pare démb ci agenda républicain bi, démb conseil des ministres, Jomaay mentionné wu ko.
Kenn waxu ko fa.
Ci moom fu mu war a jëm. Xam fan la ci yema? Le conseil adopte, examine, a examiné et adopté le plan de redressement présenté par le premier ministre.
Loolu sax dama ci am question.
Gisoo ñu defal ko ci sous la présidence effective de son excellence.
Parce que
Moom Jomaay invité la.
Ah, mi ngi noonu.
Waaye le ka invité kay dafa waroon nekk ci ginnaaw ci photo ba.
Waaw kay.
Waaye li yëpp ma ne leen déggoon ma, nee naa li yëpp xeetu pexe la. Gis na jom si mii dina dem suba, moo tax nee naa suba ko rate yëf ya, suba dina dem sama genre mégère yi mel na man damay toog sama popcorn.
Non, ba pare nag Topp gi ko waa RTS nar a topp, muy jógee fa muy jógee, xaw ma fu muy jógee.
Yow RTS bu la RTS, non, kii faalu RTS, kii xam nga la faal tiktokeur yi.
Primature la jógee. Waaw, gars yi topp ko dar ko.
Ndax tiktokeur yi ñoom nekk topp ñu Jomaay, moom la ñuy topp. Suba rentrée politique gu Ousmane Sonko la. Moo ñëw toog, ma ne la allié yi, parce que Ousmane suba mooy natt boppam.
Defarwaat.
Benn deuxièmement mooy wan Jomaay na ko dëgëreem, mooy wan Jomaay na ko yow signature nga yor, waaye man maa yor appareil politique bu la fi ne dajj teg.
Waaw kay.
Kon boo fexee nag ba seytaane yi mel ne Aïssatou Diop Fall ñu sëgg sa nopp bi na la bàyyi ma, dàq ma, su ma la dàqee di nga daj lu mënu dajul ci taal. Jóge nii ci suñu papa, le père de la résistance, te daanaka fa laa yendu. Dëgg-dëgg mi ngi leen nuyu nag bu baax, Alaaji Amady Seck.
Fay nañ ko waay.
Waaw.
Ndeysaan.
Sunu papa nee na tuuti mi ngi leen di nuyu, le père de la résistance Moustapha Diakhaté, très en forme, macha Allah.
Incha Allah.
Ah, gis nga tey ay michu yooyu la rëkk. Ah, tey man Ay michu ma sànq bale maa ngi jeex, ay michu ak ñoom seen yooyu la rëkk.
ay rabbil alamin. Monsieur la rek.
Waaw, xam nga ne maa ngi jëlee lekk yàpp dëgg-dëgg tabaski.
Depuis tabaski.
Ndeysaan, depuis tabaski.
Wallaay waaw.
Nga xam ne sama mag ji Badara Gadiaga ak sama beneen mag boo xam ne pastel bu mag la, Akhenaton, ñoo taxoon sama ndawal loolu ba tey maa ngi koy xam nga xaru tabaski nag bokkul ak beneen xar. Maa ngi koy gérer di naf nànk nànk, di léeg-léeg ma muusal, léeg-léeg ma def ay xëlwa ak yu mel noonu, coppati.
Léeg-léeg nga saaf.
Mais tey léeg-léeg ma saaf. Yow xam nga lu baax de amee sekk. Léeg-léeg ma saaf. Léeg-léeg ma lakk, léeg-léeg ma def ay yëf. Mais moo tax tey nag xam nga loo mooma sa bopp da ngay coppati nànk nànk.
Nànk nànk, waaw.
Bañ mu jeex, surtout que man gën ñaa yor yu baax yooyu. Mais Père Moustapha Diakhaté, ndeysaan, bu leen fàtte nag ne Père Moustapha Diakhaté aussi, parce que kaa bëggoon a tere tabaski, ci la ko wooyee woon père.
Waaw.
Ne kenn du ma woo ci, kenn du ma convoqué ci téléphone. Ñu woo ko juste après tabaski. Tabaski samedi la woon, yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Vendredi la ñu woo père. Père bu demoon fa lay tabaski.
Xam nga loolu rëcc nañu.
Waaw.
Man loolu rëcc na ma.
Xool loolu, père vendredi ba ñëw suba tabaski dañ ko convoqué, woo ko.
Biñ nee suba la tabaski.
Suba tabaski, xool xoolal ma rek.
Pour bëggoon ko làq jant bi.
Non, bu demoon vendredi boobu du tabaski këram.
Du tabaski këram. Père ne na père ci fullaak fayda ne leen.
Père daa xam yoon te xam réew mi nag.
Kenn bañ a moo père ne leen kenn du ma ne du ngeen ma convoqué ci téléphone. Na feuille ñëw.
C'est clair.
Ñu dem yóbbu feuille ba ca ngoon sax, ñu dem yóbbu, dégg naa feuille bi ci chef de quartier bi.
Le vendredi même.
Le même vendredi. Chef de quartier bi tamit, wax dëgg fa yàlla, di kilifa di nekk si administration, xam ne vendredi un week-end doo dem kër jaam di ko jox convocation, mu bàyyi ba nu tabaski ba père lekk xar tabaski, mu res ko jàmm, mu xëy suba dimanche dafa ay laaxam yu baax. Soxna Ami madame Jaxate ñu koy nuyu, daf laa defal ko laax yu baax. Ba père lundi, ba père Dëgg-dëgg naan ataaya seerlu nangam. Chef de quartier bi nga xam ne dëgg-dëgg pédagogue la. Daay Waaw, xam na li xew, pédagogue la.
Xam na li xew.
Dégg nga, te ku bëgg a jàmm la. Père daal, chef de quartier bi, dégg naa daal di dem ne ko lii lañ ma fi indil àjjuma pour le lendemain mardi. Ñu teg ko. Kon xam nga père kon jotul savourer xaru tabaski bi.
Billaay, waaw. Xaru tabaski.
Moo tax tey ji ne mu
Man yéex naa ko yëg parce que xam nga bu ma nekkee village fële, connexion bi ak courant bi doo
Doo ko yëg.
Waaw, day compliqué, waaw.
ko am. Man def na, je pense que est-ce que deful ay 4 xaw ma 5 jours.
Xoolal loolu.
Ma doo ko yëg parce que dama doon dafa am ku ma doon waxal téléphone rek, mu ne ma sa papa dañ koo jàppati. Ma ne ko ban papa? Mu ne ma Moussa Diakhaté. Ma ne ko non. Mu ne ma yow foo nekk?
Wallaay wallaay.
Mu ne ma téye nañ ko lu yàgg. Dëgg la ko téye. Après ci laa coupé, woo keneen boo koo xamante ni bon, on est ami en commun. Mu ne ma si ba booy père téye nañ ko bu yàgg.
Dëgg loolu, dëgg la.
Je te jure, man sama man moom ma pare ci tabaski bi, ma ne sama yaay maa ngi ñibbi.
Non, doo ko talati.
Non, c'était compliqué.
Doo ko tale. Man de père, convocation ci moom la ma yónni, convocation bi la ma yónni. Dama nag dama ne def loo ma ci lenn, wax loo ma la ci lenn. Dégg nga, te bu fa kenn ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Bu fa kenn ñëw. Donc père dem dans la dignité. Ba mu demee tam, xoolal dëgg ju ko Yàlla may lu metti, 15 jours ndekete la woon. Non, xam nga loolu mooy defoo dara. 15 jours.
15
Bu ñu téye ko presque 2 mois. Waaw, ñu téye ko presque 2 mois, ñu téye ko 2 mois. Ci defoo dara, 51 jours.
Dafa dara.
Loolu Sénégal rek la yem.
Dëgg la.
Parce que ce Sénégal là qui est une démocratie bu nga xamante ni démocratie bu yàgg la. Et j'ai l'habitude de dire que le Sénégal est la plus grande démocratie de l'Afrique de l'Ouest.
Dëgg la.
Loolu dama koy wax, ñu naan ma yow tu exagères, mais c'est vrai. Parce que nous avons une armée républicaine, un peuple mûr et des institutions solides.
C'est vrai.
Léegi Sénégal bu mel noonu, tey ñu dem ba maanaam démocratie Sénégal boobu noonu ñu nar ko nërmeel, institution sénégalaise yooyu noonu ñu nar ko jaxase, la justice sénégalaise bi nga xamante ni tey moom moo nekk la plus grande justice, ñu dem ba fi mu toll nii désacraliser ko. Soo xoolee doyen Ahmed Seck, ce qui s'est passé dans les autres pays là, le Mali, le Niger, le Burkina Faso, da ngay xam ne Sénégal war nañu, on a du chemin à faire pour gën a préserver suñu démocratie. Boo xoolee par exemple Niger, le 23 xaw ma le 22 juillet, le putsch amoon foofu noonu, mooy coup d'état. Bi ñu defee coup d'état bi, ñu jàpp Bazoum, le président Bazoum ak sa femme, ñu denc ko. Boobu ba léegi, 22 juillet 2023, 2023 ba tey kenn xamul Bazoum ci lu mu nekk ak fu mu nekk, te c'est l'ancien président.
Ci lu mu
Personne n'en parle maintenant. Maintenant dëkk yooyu noonu nga xamante ni seen démocratie dafa dëgëroon, ñu dem ba jëmmi jamono ñu désacraliser les institutions. Loolu moom moo indi mu am déséquilibre boobu noonu, moo tax putsch di fa am. Moo tax soo amee, boo xoolee Mali ay jamono, comme ni démocratie Sénégal meloon, ni mu dëgëree woon noonu, Mali était cité en exemple dans le monde.
Dëgg la.
Mais affaire caaxaan yi moo déséquilibré démocratie bi ba fi mu toll ni démocratie amatu fa. Donc loo gis rek mu am ci réew, maanaam nuyoo woon na bu yàgg, ñu koy bay bayal di ko bay bayal, mooy li ñuy wax naan luy raam ci ñag bi la jëm. Su fa demee dootu fa am, bu fa xasee am kër dootu fa jugee. Loolu moo nekk di ñu dal. Il va pas falloir que ñu seetaan maanaam nii ñuy def justice. Imaginez yow koo xamante ni donc téye nga ko presque 2 mois, nga àtte ko, jugé ko 15 jours. Te 15 jours yi sax tegul fenn de.
Fenn tegul fenn, Fenn la tegul.
tegul fenn de. Mais imaginez yow 15 jours nga ne yow léegi 15 jours nga ko daan.
Nga téye ko un mois presque, 50 et quelques jours.
51 jours.
Ouais, vraiment.
Léegi le reste de ces jours là da nga ko koy dédommager. Il a perdu 51 jours de sa vie à rester entre les quatre murs.
Tënk ay activité am lépp.
Xañ ko njabootam.
Xañ ko Njabootam.
Yàqal ko ay activité am.
Doomam def fi te thèse am te fekkewu
Fekkewu ko. Imagine lan moo gën a neex sa doom di def thèse, nga war a toog jàkkaarloog moom su paree nga jël ko dans tes bras.
Te moom dafa bëgg genre cérémonie yooyu. Dafa bëgg yooyu moom, waaw.
Oui. Mais yow nga téye ko, xañ ko papaam moom muy def thèse, xelam du dal, xelam di nekk ci papaam tous les jours.
Te sax moo ma dalal.
Ah.
Waaye xale bi de comme géant, 2 mètres lay mesurer.
Vous vous rendez
Macha Allah.
Wallaay, dëgg la.
Dafa njool aussi.
Waaw, dafa ñëw, moo sut papa ji.
Donc Sénégal li fi nekk war nañ ko xoolaat.
Non, c'est grave nen
C'est grave,
très grave.
C'est grave nen tuuti ba pare fii amul ay système de dédommagement.
très grave.
Am xam nga normalement ñi dañu leen woon dédommagé. Te tooñ la.
Non, dédommagement bu Bu am doole, parce que teel a lu ëpp 2 weer ci kaso bi moom.
Tooñ la.
Wax dëgg Yàlla, ba pare ne la 15 fan Kese lañ la tëj.
15 jours.
Loolu en fait c'est loolu maanaam mbirum yabaate la sax loolu quoi. Ci kilifa gu day ni. Mais nag heureusement nag Heureusement ba Yàlla suñu borom, Dieu fait bien les choses. Yàlla dogal na lii nga xam ni moom la génn nii démb. Macha Allah, daf ko gën a yëkkati. Yëkkati ko ci kanam sénégalais yi ba ñu ko xamul woon commencé di ko xam dëgg-dëgg. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax waa jile sëriñ bi Jaxate, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di ko xamal nag ni wax dëgg Yàlla royuwaay la pour ñun.
Dëgg la.
Ñu ngi koy jël en exemple aussi.
Fierté la su ñun.
Waaw, fierté la pour ñun. Et puis xam-xam bi mu amee, ñun xam nañ ko. Et que ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Non, ba pare xam nga père, lu gën a neex ci ba moom mooy père li fi jot a xew yëpp tey dañ doon def tey maa xam dañu doon def benn revue de presse. Père, li fi xew yëpp yëpp xool dul ko ne nee na man lay tiiñal, xanaa fu ko wax ne dégg na ma.
Waaw, mi ngi lay woo nii.
Oui, allo. Du
Fu mu nekk nii ñu ngi si lan 1100.
Ñu ngi si 1100 di waaw, du dur foo ne?
Ah, man de gisuma ko fenn, ci benn plateforme nekku fa.
Ah, ñun
Laa génnee de te yëgoo ko.
Ah waaw, man comme loolu mën a nekk di waaye Doudou ou bien da nga jéem a vengeance ah.
Non, envoyé ma lien bi, billaay gisuma ko.
Kon nga xam yónnee lien bi.
Déedéet, bàyyi ma yónnee ko ko.
Waaw, Ameth Seck mi ngi la yónnee.
Maa ngi lay yónnee lien
Ameth Seck mi ngi la yónnee lien bi. Waa Alaaji Dudu, maa yaa ngi tane man sànq ba maa ngi la waxal lu baax daal ne ndeysaan Alaaji Dudu dafa tawat, ndeysaan dafa tawat. Dafa feebar.
Rek ngeen nekkee foofu de jëw ma.
Non, jëw bi avant émission bi di commencer la, jëw bi jeex na bu yàgg.
Mais ñu ko ne xam ne dañuy jóg.
Mais grand bi nekkul sax en ligne instant bi nii, nekkul sax en ligne.
Ameth Seck ne nekkoo sax en ligne.
Waaw.
Nekkoo sax en ligne yow. Yow da nga nekkoo en ligne.
Nekk man maa nekkul en ligne.
Yow sa bopp yaa nekkul en ligne.
Ah, kon bàyyi ma nekk en ligne.
Mais nekkal en ligne.
Nekkul en ligne, gis nga.
Yow gis nga, yow tu n'es pas en ligne.
Waaw.
Maa ngi en ligne waay.
Nekkoo en ligne. Ameth Seck moom waaye paa bi feebar na nag.
Non, feebar na.
Ah non, feebar nga, feebar nga. Man dama noo ñëw suba vérifier.
Maa ngi en ligne. Billaay.
Ah waaw, léegi.
Waaw, léegi yaa ngi en ligne.
Waaw, léegi mi ngi en ligne.
Waaw, xoolal léegi yow dugal ñu ba nga jàpp ñu ci sa télé bu mag boobu. Télé bu mag bi, jàpp ñu ci télé bu mag bi ndax nga may ñu ay vues.
Incha Allah.
Waaw, maman Mayuna Seck ak Marème ni ñoom Marie Jokan ak yooyu ñu ngi lay nuyu, ñoom May Thiaw. Nee nañu dañ la indil pomme.
Très bien.
Waaw, ñëpp vraiment ñëpp ndeysaan dama leen sensibiliser ci sa état de santé. Ne leen da nga feebar, da nga tawat, tu es très malade.
Mais di nga seetaan plan de redressement bi suba incha Allah, ah. 9h lay commencé.
Kumpa.
Ah.
Ismaïla dañ kumpa bu RTS Ismaïla.
Ah, Ismaïla bu dañ kumpa, waaw.
Nee na ma siiwal nga moto Doudou Coulibaly. Senkal.
Ismaïla.
Nuyul ma ko.
Mu lay liggéeyal lu rëy.
Nuyul ma ko. Nuyul ma ko bu baax a baax a baax. Waa ba suba incha Allah paa bi.
Maa ngi suivre.
À tout à l'heure. Tey suba tamit kii woo na ma, déggante naa ak moom, suñu rakk Abdou Nguer.
Abdou.
Waaw, muy waxtaan ak man ndeysaan ci audition bi ñu ko déglu lundi bi passé. Wax dëgg Yàlla man daal doy na waar daal, ndax nee na lañ ko doon laaj ci bu njëkk ba mooy yëfu daal kenn war wax sa kiiwu audition ya.
Waaw.
Mais daal lañ ko woon Cour des comptes beeg ñoomin seen daal, ñoomin seen yooyu daal ñoom jar ma dugg ci détail bala ñu ma taj teesante. Waaye ci yooyu daal nee na même ba pare nee na même question yi
Même question yi lañ koy laaj.
Dañ ko laaj. Man de man dëgg-dëgg rafet naa si njot, nee naa ko nag ah ngeer xëy na lu baax daa bëgg a ñëw. Moom nag nee na gëmu ko.
Gëmu ko.
Waaw.
Amu ci yaakaar.
Amu ci yaakaar, nee na amu ci yaakaar.
Non, na rafet njort rek.
Waaw, ma ne ko day wax dëgg fa Yàlla nañ rafet njort. Ndax nag dëgg-dëgg furee mu toll nii, ñaari gaynde yee di mëkkante. Ñun ñii nga xam ne ñun peuple bi ñun ñooy ay bëy.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñun dañ leen dandu nee. Ma ne xëy na gaynde yi comme fi ñu toll talluñu bëy yi. Du ñàkk kenn si gaynde yi daal di gestu ñee nekk fële. Man loolu laa jàpp Momo Cissé. Damaa defe ne xanaa nag sañ ñëw fee nag téyewaat Abdou Nguer nag, wax dëgg fa Yàlla téye bi nga téye nii dëgg-dëgg téye maa tey la. Fi ñu toll nii yow dossier bi tous am dara amut. Dafa waxut ba ñu téye waale xale innocent bu ñu kidnappé waale en même temps que Abdou Nguer.
Mooy borom chèque kii ba compte bi.
Gone ga nga xam ne Nguer moo ko jël en charge. Léegi tey jii moom tey wax dëgg fa Yàlla justice ñaar dong la mën ci Abdou Nguer. Mooy jàpp date procès. Nguer dem jàkkaarloog juge yi. Ñu wax jox ko mu wax delloo leen. Wa ilaa ñu Relaxé ko def ordonnance te nag relaxé bay gën a jaadu nag, ndax tooñ baaxul.
Non, tooñ baaxul.
Moomu Cissé dañ moytu tooñ.
Non, Abdou Nguer.
Régie, waxal ma ak kii gone gi ay na ma dimbali may ma ndox nag. Ah, bind naa ba sonn. Ne nga ne ndox ne ni infusion ne xam nga yéraa bi bëgg na di wax yi ci kaw. Ne ñaan dañ ñaan je suis pas professionnel, ñëpp sax xam nañu je suis pas professionnel. Mais maa ngi doon jéem a professionnel tuuti. Mais xale yi dangay wax ba sonn doo ci mën dara, bind naa ba sonn. Dimbali leen ma nag ne damaa mar naan, dañu dimbali jox ma mar naan ndox ak tee ma naan, amatuma jóge café. Dañu ma jox tee boog ma naan. Dëgg dëgg dama man waala waala laa damaa tàmm père monsieur yee ma fa lekk. Fi mu ne nii.
Waaw, foog nga digérer ko.
Foog ma digérer ko. Moo tey moom émission moom vraiment na ma ñëpp jàpp ma régie. 20h45 du ma mooy la quart. 20h45 nu tàggatoo.
Yëkkati jotaay.
Waaw, parce que man sama bopp moo am benn réveil boo xam ne ni xam naa ne su ma 21 heures fekkee, lu ñaaw dina am en direct.
Ah.
Ah, yow tabaski lekk mu lu bari. Père Moustapha Diakhaté jotul lekk lu bari.
Waaw.
Tey ji la doon la père doon tabaski waat.
Waaw, tabaski waat.
Waaw, maa père ñu jàkkaarloo dëgg-dëgg.
Yaa ko sañseen lii nii wala lii nga yóbbu woon ko?
Laa yóbbu te gis. ma def rek.
Ah, bii de moom waaw, brodé.
Lii Lii përxë la, lii bàyyi la xaat laa def.
brodé de luxe.
Seetlu ne bàyyi la xaat laa def.
Waaw, genre bàyyi laat la.
Xam nga père yi lay sol.
Ah waaw.
Damaa mën bës nag.
Nekkaale ci safar gi sax.
Nekkaa wa nga dëgg, nekkaale ci safar waaw Merci beaucoup.
ci safar gi ñu ngi safar gi. Waaw.
Merci beaucoup. Yow tam ama seku dégg daaj la.
Waaw Kumba.
Li yëpp nag, lii yëpp dama demoon seeti ba pare échappe ni daal comme ni père defee.
Waaw.
Waaw.
Moo defee dama gis dama non, maa fii kontaan naa. Dama lii de lii ma ne ko démb laa ko ñëw.
Mais yow xam nga de loin nit ñi duñu xam ne yow teint clair nga, xam nga yow nit ñi mosuñu xam loolu.
Waaw, nit ñi xamuñu ko.
De loin ki kenn du xam ne teint clair la et yow.
Ma neex rek ama sa yu ma bëgg dégg nga may wax. Yoo xam ni yu baax yow kese yaa ma koy wax.
ay Mais yow
Duudoo fi nekkul rek.
Du xol baa ngi dagg fi
Duudoo fi nekkul rek wala yi nga ni bu fekkoon Duudu.
Du xol baa ngi waaw, ama nga ne la ne ama yaa ngi woon fu baax.
Mais yow teint clair nga, macha Allah, la quwwata illa billah.
Yaa ngi woon fu baax ci man. Nga ne leen amet nga ni.
Non, teint clair nga parce que man li ma lay gis lépp ci
Mais boo ma xoolee fii, xool xale yi ñaan di ma tegal kii. Xoolee ma fii, gis nga man boo ma xoolee sama fii nga xam ne Kii sama fii boo xoolee sama fii ngay xam ne.
waaw. Waaw.
Waaw. Ay dimbali ma si kii ay xale bi la man. Fii ñu rab yi ñëwaat.
Non, Aïssatou xam naa da doon sieste
Non, moom la doon affaire bi la doon defar nii.
Fi ñu toll mi ngi defante tey bi nag moom xool nee na te xam nga moom tëgg semmiñ la am, neex benn naqari benn. Ay dooli waata ma ndox. Waaw, indiwaat na beneen ndox ndax fee dama fa lekk lu bari. Xoolal neen ba ma ñëw laa xam dafa ma tee. Mu jéppi ma tey bi moom garanti bu dem moom dafa tandus neex, mais bu tey bi moom xam naa dara baaxu si ndax tey mer la ñëwaale mer. Ree bi sax du baax boo tax man xam naa sombi laa kii ndax il faut ma naan lu tàng. Waaye am na nga ne la bala ma àggale si ci sama information damaa gëj a dégg lu neex ci man.
Waaw, non, parce que xamuñu ne Déedéet, non, man xam nga man de loin. Man su ma daan gis nii.
Dëgg la.
Man da nga may xam nga ñële seen caméra yi kiiwul xaw ma mais.
Caméra yi ñoo ma bëggul woon.
Waaw, loolu la.
Man mosuma dem ci caméra yu ma bëgg. TFM seen caméra yi bëgguñu ma woon.
Waaw, man loolu ma jaaxal.
Mais yu bëggaane tamit yu bëggaane gën a dee ñëpp gis nga yu bëggaane. Yu bëggaani yow moo tax bala ma tegaat sama tànk.
Non, Non, yow xam nga bi nga demee keroog ci Ndoumbelane la woon ah.
ci télé Bougane bee. Ndoumbelane la mooy sama ndumbe tam tama sañsee ko.
Boobu da nga sañse maquillé wu.
Maquillé wu te man.
Bii nag c'est sans maquillage.
Waaw, man duma maquillé wu nag.
Non, yow bii sans maquillage naturel.
Dëgg la,
comme ça, mais macha Allah, teint clair quoi, macha Allah.
C'est vrai, te juste un peu belle.
Waaw.
C'est vrai, c'est vrai.
Ah, macha Allah.
Non, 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 non.
Non, pas un peu belle, vous êtes belle.
Ah.
Non, pas un peu.
Non, man maay rafetal noonu, xam naa je suis belle. Man maay jéem a modeste noonu rek. Mais je sais que je suis belle. Forme kay laa amul moom.
Non, te xam nga xale yi bu ñuy génn ci télé bi lu leen dinañ ci dugg, dinañu diw, dinañu def Lu ne ñu dugg ci.
yooyu. Waaw.
Mais là quand même naturel. Jeeg bi quand même
été naturel ah devant la caméra.
Et raison pour laquelle quand même certaines personnes
Non, mais c'est xaaral li wax nii foog mu servir.
Me demandent de tes nouvelles et très souvent d'ailleurs. Ah bah ouais hein.
Ah bon?
Des gens me demandent de ces nouvelles. Nil ma jeeg bi, nil ma jeeg ba ne waa lii lan la di tamit.
Ay yow mbaadu may xaw a bëgg a dégg la loolu nga bëgg a wax foofu.
Ah, baax na. Ñoom ñi ngi may dégg di Ñi ngi may xam nga man du wax waxu caaxaan.
candidat. Dëgg ah.
Man je ne reste pas là à raconter des bobards quand même.
Non, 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 kilifa nga. Mais nag xamal ñooñu les probables candidats.
Waaw.
Nee leen jeeg bi effectivement cœur libre gën ñaa dégg je t'aime, mais ne son prochain je t'aime milliardaire laay wax.
Am naa ci koo xam am fit.
moom na leer moom Milliardaire moom laa wax moom na nee leen ku wóoru sa poche bul ñëw. Ndax xam nga may bañ tam ku ñëw ni gis ma ni ma toog nii ñu ne yor na këram, yor na nii, ñëw wéeru. Ah non, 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 attunu ma kenn. Ah non, non, dañ bëgg lu yomb. Nee na jox ma yow sax nee na waxuloo ma lu baax, mais bàyyi ma kii rek. Non, non, waxuloo ma lu baax, man dégguma. Non, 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 dégguma.
Ci lu baaxu Ahmed Seck yi.
Non, man maa gentil nii rek.
non, mais xam nga sous Sous prétexte de La fansam la, elle est courageuse, jàmbaar la, nangam nangam. Mais ce qui se cache derrière, on peut le comprendre.
Ouais, c'est ça, c'est
Waaw, mais xam nga man damaa neexut a ñeme. Man gis nga ñi nga wax noonu ñëpp wax lañu ñem, mais xam nga neexuñu ñeme, dañ ñaan kii taxaw fii.
Waaw.
Jàkkaarloog ma ñeme.
Non, duñ la ñeme, non, duñ la Waaw, fee la ñuy taxaw rek.
Maa ngi wër malien.
Malien.
Malien laa bëgg, les bëgguma Sénégal.
Ñooñu ay milliardaires la ñuy doon.
Les milliardaires maliens.
Waaw, ñooñu
vraiment les milliardaires maliens, les milliardaires gabonais, nga xam ne ñooñu dégguñu olof, duñu mën a dégg saaga yi.
Waaw, maire bi.
Moom daa bàyyi.
Mais en passant, Aïssatou bu ndaw toj na fi, toj na fi.
Foofu laa jëm si.
Waaw.
Lii neex na, mooy moom daa bàyyi ba safar gi ñëw, nga xam ne safar. Ci la gars yi di gën a namm café.
Café Touba.
Mu arrêté café gi.
Waaw, mais.
Xam nga loolu dafa garaaw tamit.
Non, léegi dina def ñaar léegi, café ak kii ak
Mais round bi.
Waaw.
Non, round bi café gi xam naa ne day rax.
Yii café day Non, surtout bii.
Round bi day neex, café gi. café bi ñuy naan En fait café gi ñuy naan round up.
Waaw.
Man damaa jàpp ne wuute na ak café gi ñuy naan fii.
Bokk, non, round bi moom day fekk.
Aïssatou, café gi ñu jox
Non, man gis naa sax round bi. Dama gis ni
Non, dama def ay yëf.
Moom boobu Café spécial.
Mais voilà.
Round day fekk àjjuma ma noppalu, jël sama temps, xam nga, defaraat neurones, réfléchir. Mais ba xam nga round bi tamit dama am samay mag laa dajal, xam nga, caatu kër gi mooy moomoo, mais ay moom ay kii bu ñuy ñëw fa ma defanteeg ñoom ay kii ak yooyu. Mais round biir samedi bi moom naa def. Naa Safar lay doon.
Ba pare comme bëccëg lay doon aussi. Safar gi.
Dinaa teg café, dinaa teg bii. Dinaa def tam ay yëf, ay baax baax.
Ay yëf, ay baax baax.
Quelques baax baax.
Café round bi moom wute naa café yi ñuy naan.
Yii bàyyi surtout ko xorompole ko yu neex la def, xorompole jar. Ñëwal.
Round bi moom beneen affaire la.
Waaw kay.
Moo tax Moo tax
Merci. Ndox mi bu des ngeen yéen ngeen delloowaat ko ndax aw ma xaalis bu dox na yéegaat, bu des na yéegaat.
Non, foog ñu dem ci usine ma nag jënd wuti ay pak yu bari ñëw.
Man daal fi mu ne dëgg-dëgg quelques mots d'ambiance, waaye fi mu nii daal, les probables, les futurs candidats maliens laa bëgg ñàkk. Laa bëgg ñàkk milliardaire nga xam du dégg olof yi, du dégg saaga yi ma waa Pastel di saaga, du fi dégg ay juutal, du fi dégg ay juutal faal ak ay asidu juutalisé ak ay la juutaleuse ak yooyu, du ko dégg. Nga xam ne bu ñu ma saagaa boog sonn, du dégg olof. Bu ma laajee ne ma: mais qu'est-ce que ça veut dire juutal? Ma ne ko: non, c'est juste une danse, une nouvelle danse que les Sénégalais, les partisans de Ousmane Sonko ont inventé pour moi. Mais voilà, donc daal Abdou Nguer daal, man dama ji mooy nañ ñun daal juge nañ dimbali ay waay waay juge troisième cabinet mi kuy mbokk.